Réew mi ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Nee naa leen tey nag ki ñu seet si ndaanaan la boo xamante ne si macha Allah mu ngi def buzz ci réseaux sociaux yi, rawatina li nga xamante ne si moom mooy TikTok. Dama koy bàyyi nag mu présenté wu. Maam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu yéen ñëpp ñu fi ñëw, ak di nuyu seen site internet bi, di nuyu samay employé, di nuyu képp ku nekk ci sama famille.
Tey boo ñu doon wax kan mooy Mame Ndiaye, lan nga nuy wax?
Waaw, Mame Ndiaye xale la, te Mame Ndiaye xale bu am talent la, xale bu xam li muy def, xale bu mën liggéey bi muy def, xale bu mën marketing, xale bu digne, xale bu am personnalité, xale bi yàgg a rampe. Kooku mooy Mame Ndiaye Savon.
Ci rampe boobu la ñuy wax, maam, nga may ñu tuuti rek ci li nga xamante ne si moom mooy sa ay jaar-jaar.
Waa, jaar-jaar bi moom metti na, yàgg naa kaa wax, chaque jour dama koy expliquer, fu ma toog dama koy expliquer, te du ma tàyyi di ko expliquer, parce que jaar-jaar bu metti la, jaar-jaar bu ma metti woon la, jaar-jaar boo xam ni metti woon na tellement que bu ma koy nettali mën naa wax fi mu commencé, mais du ma xam fi mu yem, parce que jaar-jaar mënu koo weesu. Mais tey sant Yàlla.
Maam, ci yan métier nga jaar avant diw bi? Ci yan métier nga jaar?
Waaw, man def naa salon, def naa tailleur, jaay naa ambulant, jaay naa trottoir bi, jaay naa lépp daal, macha Allah, def naa lépp, jaay naa, mais sëf lu bon.
Mais métier diw bi ndaka la la dikkee, maam? Métier diw bi ndaka la la dikkee?
Waaw, métier bi moom dama ko mën ba pare, don la ci man. Jàngal nañ ma ko, mais don la ci man, parce que jàngal bi ñu ma ko jàngal taxul mu yàgg, mais ki ma jàngaloon bu ñëwoon tey du ma ne defaraatal sa toogaay, parce que jàngal na ma, ñoo bokkoon salon, jàngal na ma benn ñag la, góor la, wax na ma ni ñuy composé peeling la ma njëkk a jàngal. Ñu pare peeling, mu defaral ma diw, ma xam composition bi. Ñu pare mu jàngal ma savon, après crème de visage, lépp jàngal na ma ko ba pare. Moom ma jàngal ba ne ma li ngay diw sa yaram warul dem ci kanam.
Mais ñi gis ni que fan yee am na ku génnoon di wax ni Mame Ndiaye, ginnaaw Yàlla, bu ma nee diw wala dara, maa ko jàngal, maa koy jam, maa koy wax ni muy jambee daal. Loolu ba nga ko gisee, nan la la def?
Waa, loolu duma bett, parce que Sénégal moo mel noonu. Ki koy wax bëggul ku ko raw, waaye moom bu wéetee xam ndax moo ma jàngal wala jàngalu ma, parce que su ma jàngaloon te mu njëkk ci, kon ñëpp dinañ ko xam. Waaye man mi mujjee ñëw la ñu xam te jàngalu ma dara. Sànq waat naa ko te dama ne wax jooju pare naa ci. Bu fekkoon liggéey bi ñu liggéey l'islam da koo nangu wala sunu diine dañu koo may, damay génne Alxuraanu Karim teg ci sama loxo. Bu dee jàngal na ma, lépp lu ma am Yàlla na tàkk ba jeex. Loolu laa wax, loolu laa ci wax te duma ci waxaat.
Mais ba tey ñu ñëwaat sa digganteeg jaaykatu diw yi, ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jaay diw, sa digganteeg ñoom.
Waa, jaaykatu diw yi jàmm laa si ak ñoom, mais Sénégal moo mel nekk loo xam ni tey boo ñëwee ba commencé nekk ci kanam, il faut ñu dóor la peelu doq. Loolu Yàllaa koy def ci àddina, parce que musique moo gën a garaaw ak showbiz, te teewul dañu rayante. Kon tey Mame Ndiaye mënta ñëw nekk ca kanam, ne ca volant ba ca kanam nag, ñu bëgg ko, ñu war ko may jàmm. Mais ñoom ñëpp laa am ak jàmm, amuma cee kenn xaar ma Yàlla. Bul mbalak gi jeexee ak wax ju bari, waaye ku wéet xam ki la mën.
Ba tey rek ñu des ci diw yi la ñuy des. Mame Ndiaye, gis nañ ni que macha Allah tey jii ñëpp ak naan Mame Ndiaye am Mame Ndiaye indi Mame Ndiaye. Loolu naka nga koy dundee ak sa famille ak ñi nga xamante ne si moom mooy sa waajur, coow li nii ak wax ci ba xam yow ñu ngi lay woo naan la maam moytul wala del def attention wala dara?
Waa, coow li bari na, mais samay waajur ak ñooñu ñëpp xam nañu ba ma juddoo ba tey coow la àndal, parce que ku juddu ci 24 décembre, ñu ngénte la 31, loolu coow mënu koo ëpp. Ñu lay ngénte, xale yi di def lu ne ci réew mi, di dóori ay bal, dëkk bi di yëngu, waaw, pétale yi di tàkk. Waaw, kooku xam nga ne liir boobu bu juddoo te tooglu nii te amul bruit, ñu laaj ko ko tamit. Suñu waa kër comprendre nañu bruit bi, parce que bi ma nekkee xale ba tey puune lañ ma doon wax, jóge ci puune di ma wax lu nekk à la garçon, lu ne ñu ma koy wax, ma indi coow ci réew mi, indi bruit ci réew mi ba nii ma màggee. Waaye coow li daa ànd ak dara, coow li ànd na ak dara, parce que xam nga la laa mënta digérer buzz bu àndut ak am xaalis, waaye coow li daa ànd ak am xaalis. Kon sant Yàlla war na jaam.
Kon daal buzz bi dafa ànd ak am xaalis. Maam, gis nañ ni que temps yi moom macha Allah, boo demee ci xew yi yaa ngi wone sa bopp, taqaay yi. Maam, loolu lan la daal? Maam, fi ne nii moom xaalis réew mi gars yi nee nañ yaa ko yor.
Amin, amin, amin. Mais tamit yoraguma, weccet rek laa yor. Ñun jigéen lañ, bu ñu yoree juróomi dërëm day feeñ ci ñun, parce que danoo bëgg defaru. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, parce que Yàlla defaluñ ko lu mu ñu war a teralee ba war ñoo mën a teral. Yàlla mooy maye te Yàlla moo ñu may. Bis bu soobee Ñu ñàkk dañuy ñàkk te Yàlla bu mu am. Ñu ngi ñaan lim ñu may mu continuer ba ñu mën cee teral suñuy waajur, teral ci ak képp ku ci bokk.
Mais maam, gis nañ ni tamit taxawal société yombul. Te gis nañ ni que macha Allah créé nga ay employé, ndax ku xool fii tey xam ne macha Allah ñi fi nekk ñëpp say employé lañ. Maam, ñi da nga leen di fay par weer?
Ku ci nekk dama lay fay li ma lay fay, da nga ciy joxe dépense seen kër, jënd ci saaku ceeb, parce que du ma fay lu ndaw. Lu ma am dama koy bokk ak ñoom. Bu promo bi jeexee, dañuy am nu mu tudd, dañuy am salaire, am buñaa, parce que nit boo bëggee li ngay liggéey mu barke, da nga cay jox ña ca bokk. Te bu liggéey sa ràcc sa kanam mu dell, te ñoom ña ngay liggéeyal sa xol seddul, seen xol seddul ci yow. Léegi man dama am 5 employés, dolli naa ci benn, mu nekk ñaata? Non, 5 day nekk 7. Ma am 9 livreurs, dolliwaat naa ci 2, parce que dama ubbi place bu bees, lundi laa koy immigré, dëkk bi yëngu.
Maam, loolu coow bi dina bari de. Maam Ndiaye beneen place.
Dina gën a bari coow li. Xale yi dañuy waaj leen, di ngeen gën a am ay coow, ndax fi mu ne damaa ñëw ba pare ne ngeen réew mi boot ko, bokk ko, yanu ko, gàddu ko, te duma ci may kenn. Liggéey laa woote, travail de maman, sponsoriser sa famille, où est le problème?
Mais maam, d'accord, mais place boobu noonu tey jii fan nga koy ibbi? Fii lay nekk wala Pikine lay nekk wala feneen lay daal di nekk?
Feneen am naa fa, mais boobu sotteegul parce que ñu ngi defar, pareegul. Mais bi pare moom mën naa ci wax, parce que entrée Dominique la nekk ci kaw tali bi. Boo jugee Tëngéej, mbaa nga jugee Bargny, mbaa nga jugee Nord Foire, ku jugee côté bi jaratul ngay egsi ba marché Zinc, foofu ngay escale. Ku jugee côté bii, ay Géejawaay, ay Parcelles, ay yi jaratul ngay dem ba foofu, fii ngay escale. Nee naa leen fépp fu yoon nekk ak foo xam ne bu ma fa defee Mame Ndiaye Savon réew mi day yëngu, dama ko fay def, parce que xale yi man lañ bëgg, benn xale jaayatul, man rek maa jaay.
Mais maam, léeg-léeg boo gisee vidéo yi ñuy def ci TikTok bi wala ci fi Facebook beeg yooyu naan Mame Ndiaye, léeg-léeg nga gis ku yor say produit di filmer nii naan Mame Ndiaye li muy jaay baaxul, yàq na sama yaram bi, ba pare teg ci yu ñaaw yoo xamante ne so loolu naka la lay def?
Dérangé wu ma, parce que xam nga tax dérangé wu ma? Vainqueur lañ ko séqal. Ndax tey man bu doon daw ba tey nee naa ñoqet, waaye daw ma, tukkiwu ma yàgg, kenn jëli jiw ma. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa tollee nii ma toll, te fii laay liggéeyee. Du ma jóge sama réew di dem beneen réew pour liggéeyee fi. Gis nga ñuy wax lool, damaa bëgg ngeen gën a vidéo, na vidéo yi gën a bari, dugal leen site internet yi. Tey laa gën a mën a jaay. Li ngeen di wax, xoqatalu ma, puusu ma, daw ma lu mel ni tarafatal ay na. Je suis vainqueur, daw ma, parce que li ngeen di wax noonu ay yàqkat ngeen, daa am ñu nekk seen ginnaaw. Waaye wax leen ñooñu, Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé. Nee nañ dalay faxas effacé, non, dalay kajj tracé waat. Yàlla mooy dogal, te maa téye réew mi, dama koy nengeen, gàddu ko, boot ko, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Lii laa wax, ba ci kanam ma wax leneen.
Ba tey rek ci jaaykatu diw yi la ñuy nekk maam, parce que gis nañ ni bi nga defee vidéo wax jaaykatu diw yi bari na comme ni nga ko waxee, mais kenn tontuwul, Ndeya dong moom moo tontu. Ba pare ñu invité leen plateau télé, nga ni ñoom jaayuñu, yow yaay jaay te sa jaayee gi dox. Lan moo tax loolu maam? Loolu tooñ la wala classe?
Kooku kafang, du ma wax ak moom, du ma tudd turam, parce que xolam neexul. Xolam neexul, parce que moom bu nit ñi di ambiance day mer, bu nit ñi di ambiance day jooy, bu nit ñi di ambiance xolam du neex. Kooku awma lu may wax ak moom, parce que nit laa mën a séqal. Man nit laa mën a séqal. Nit da ngay xam àddina, xam communication, xam kay kaf, xam kay wax pour yàq, xam ka la yéene lu bon. Waaye boo boolee nag doon manka, doon manka kunka, wéroo wéroo, kooku duma tontu ci moom. Va te chercher école Nengra.
Ba tey ci loolu la ñuy des maam. Gis nañ ni que tey tamit macha Allah, ku xool biteel yi yanj yi nga xamante ne moo nekk si place bi ak ni nga ko defaree nii, macha Allah. Moom ñaata ngay financé sa ay diw tey boo ñu doon xaymaal? Ndax biteel yi jongama yi ma fi gis, mais xam naa ni tamit yi nekk si biir diw bi, jambu beeg affaire yeeg yooyu noonu, boo doon financé tey ñaata la?
Boobu diw bu jongo man rek maa koy defar. Àdduna ba wër ngër képp, tëbal miir, demal fu nekk, Casablanca, man rek maay defar lii. Waral ci jaaykatu diw yi, nay nañu xeetu nay goo xam ni ay biteelu 5 dërëm la ñuy jënd, ay biteelu 3 dërëm, ay kaas yu juróom def ci ay diw, naan ay wa crème de visage, ay wa saa mel ni kuy jaay daqaar, ñambaan daqaar. Arrêté leen seen yi ngeen di def, ngeen bàyyi seen bopp yi ngeen di nax. Man maay jaay lu baax, arrêté leen. Biteel yu baax yu jongo ma, man maa ko am. La may jamb journée, xam ngeen ni du ma seen ma. Waaye yow dama lay laaj tey, yow yaa war a poser question wala maa la war a poser question?
Man looloo ma jaaxal fi mu.
Waaye dama lay laaj, kan kay jamb lu bon chaque 5 jours dina jamb 20 20 20 bërigo rangale ko.
Te fi mu ne nii boo yëgaatoon sama kër, barki Seydina Mouhamed, ña ngay sol. Damay xëy di jaay suba ba jant soow, ndax xam nga lu tax? Li may jaay moo baax, li may jaay moo normal. Fu dama koy jamb ci heure, jaay ko ci heure, sol ko ci heure, teg ko ci heure, xale yi diwoo ko xees ci heure. Xale yi nañ ma baalal, maa fi ne.
Maam, ba tey rek ci diw yi la ñuy wax. Mame Ndiaye, ak ni nga xewee nii, macha Allah, noonu laa ko mën a waxee, buzz bi, succès bi yépp. Maam, tey nan ngay dundee? Ndax mystique mës nañ laa laal ci mystique? Parce que mënta ñàkk nag, ndax fi mu ne dangaa xew, ndax léeg-léeg doo ñëw ibbi sa place wala sa buntu place fekk fi yenn yii di loolu, ndax mës na la arrivé?
Loolu dafay am, mais dañ koy sante Yàlla sunu boroom, parce que Yàlla ragalul kenn ba di la xaar ci tali bi. Yàlla lu mu soob ci doomu aadama dafay am. Nga dem liggéeyi Maam Ndiaye Savon bu mu jaayte wala danga koy naawtal te Yàlla ne fi, xanaa day neex Yàlla sunu borom. Dama ne woon duma ci waxaat, toog naa interview wax ko, mooy ñaar ñi doon sotte am ki ñëw fëgg ñu di ko wax, mais kooku dafa def rek yéeneem la def, waaye Yàlla mooy dogal. Lu ma dal Yàlla la, lu am Yàlla la, lu am Yàlla sunu borom la, parce que moom moo ma sàq. Ba ma sàqee la bu wax ni Maam Ndiaye Savon dina jaar fi, dina jaar fi, dina am lii, dina am lii, waaye lii dina ko dal. Lu ma Yàlla tegoo ma teg ko, barki Seydina Muhammad, lu ma Yàlla tegoo ma teg ko. Ñoom dañuy jéem rek, waaye mënuluñ ma dara.
Maam, ba tey ñu dem ci côté cadre client yi, parce que gis nañ ni que Mame Ndiaye jot ko téléphone yombul. Léeg-léeg nga gis ku woote ba sonn ni man Mame Ndiaye laa bëgg a jot, mais du la mën a jot téléphone. Te am na ñoo xamante ni comme ngay jaay yéen nii, dañuy bëgg a jot ki nga xamante ne si ni moom mooy borom bitig bi, ndax mën nga am cliente boo xamante ne si amaana li ko sa ginnaaw wax mën nañ koo bañ a gëm, mais Mame Ndiaye Savon lañ bëgg di waxal. Est-ce que ñàkk a jël téléphone?
Non, du ma perte samay cliente, parce que dama leen koy wax en direct. Tey bu fekkee damay direct, ma jël cliente ñi si direct bi dañuy sotti, parce que ñoom ne amuñu temps bu ñu toogee di xaar ngay wax ak ay cliente. Te ñoom, man ñi nekk ci sama place, li ma leen jàngal loolu la ñuy def, li ma leen wax noonu la ñuy def, parce que damay toog di réunion chaque minute. Amul bis bu may toog 2 jours te réunion ma ak ñoom: lii nii ngeen koy waxee, lii nii lañ koy defee, te ni ñu koy defee noonu la. Mais bu fekkee ni dangay woote téléphone te jotoo ma, lu tax munoo maa jot? Soo ma jotee doo wax li nga bëgg, danga naan Maam Ndiaye dama la bëgg, Maam Ndiaye danga ma neex, danga ma ne maa leen gën a bëgg. Mais le temps passe, laata ngay téye ligne bi di wax loolu, dafa am ñeneen ñu taxaw pour woote waat. Il faut Sénégal ñu jéem a comprendre ñi ma songandoo ñoo bari. Quatre téléphone lañu yor, bii mooy cinquième bi, te bii si laay directé. Yëpp day wuyu wuyu suba ba jant soow, te ay Samsung la, ay Tecno, ay iPhone, batterie yu dëgër a dëgër a dëgër, te day wuyu ba fay ci journée bi, ñu daal di koy chargé waat. Kon kooku amul jot. Mais ku jënd sa diw, liñ la sart yiñ la wax, boo ko toppee ni ñu mel ñun noonu ngay mel. Gis nga xale yi nga fi fekk ni ñu mel, man mii toog gis nga ma nii laa mel, du filtre du dara. Ñeme naa jàkkaarloo ku nekk, ku mu neex. Mënoo wax téléphone, paasal sa oto nga ñëw ba fii. Boo ñëwaatee da ngay am lu gën a leer, parce que man làqatuuma, defuma vente en ligne, tooguma sama kër di def vente en ligne. Boo woowee ma ne la mënoo maa gis. Non, non, ku bëgg a jënd da ngay ñëw ba fii gis ma. Bu la neexee ñu defal la vente en ligne.
Mais maam, ba tey rek ci cadre diw yi tamit lañ jëm, parce que comme ni ma la wax sànq, xale yi ñoom ñoo doon wax loolu. Nee na man loolu fa mënuma def émission ba pare du ma ko wax, dañ ma koy yóbbante ndax ñàkk jot Maam Ndiaye téléphone bi. Loolu ma ne woon faaw ma wax ko daal, mënul ñàkk daal, ndax xam nga rek xale yi bu ñu lay suivre, yow tamit bu ñu la yóbbantee seen ay wax, war nga cee war a mën a wax. Jeex na, mu ngi noonu. Léegi maam, dañuy ñëw ci buzz bi. Ba tey ci buzz bi lay ñëwaat, ndax gis nañ ni que macha Allah say wax moom xale yi léegi dañ koy jël di ci TikTok. Ndax fan yi rek wax nga li nga xamante ne si jamb bi, comme jamb bi du ma jamb ci paan, li may jamb xajul ci paan, ci barigo bi. Nga gis ko xale yi di ko TikTok, loolu naka la lay def, maam?
Damay ree ba tëgg, damay ree ba tëdd ne man ndax lii man laa ko wax, man maa ko wax, mais samay wax la. Xam nga lu tax? Man dama bëgg écran, sama rab bi moo bëgg écran ak yii di tàq ay yëf ak ay fil. Su tàqee damay wax ay gros mots, dara bu mag ak njegenaam, te duma ko xam. Su ma paree nag, bu ñu koy tegaatee, non, daf may reetaan loo. Mais rab bi moo bëgg lii, lii ma wër nii, rab bee ko bëgg, rab bee koy wër. Te rab bi boo ko sampee day wax ay dara bu mag ak njegenaam, bu paree du xam li mu wax lan la. Xale yi nañ ma baalal, li may wax tayuma ko.
Mais maam, décembre bi gis nañ ne client yaa ngi dugg ko génn. Lan la maam, da nga yëngalaat affaire yi wala dafa am leneen lu bees ci diw bi loo xamante ni si ñun xamuñu ko?
Waaw, décembre bi dafa am 12 000, 22 000. Nga mel ni tubaab, mel ni jànjaari Boston Njaay. Samay wax la. Xale yi dama ne bu leen benn xale nax. Ma ne la jaaykatu diw yi, ku ci wéet boo toogee di nga ne neexul ba neexul, waaye c'est le meilleur. Mame Ndiaye Savon, c'est le meilleur.
Ñoom xam nañ, man xam naa la may jàmb xajut ci xale. Man la may jàmb xajut ci xale. Te xale yi, décembre bi dama ko nengeen, téye ko, yëkkati ko ba biir weex, dóor ci suuf. Amul ku may téye dem ci décembre bi. Waaye yéen, mën naa juddu ci décembre, yaroo ci décembre, màggee ci décembre, te duma nengeen réew mi. Benn jaaykatu diw du jaay ba décembre bi passé, ma ubbi réew mi, réew mi doog a jaay. Arrêté leen.
Maam, ba tey rek, lii tamit internet yi ñoom ñoo koy laajte, parce que nee nañ ñoom li leen jaaxal mooy Mame Ndiaye ñi xees rek la fi nekkal. Te wax dëgg Yàlla nag, ñun teint noir yi nag, waaw, day lay dañuy gis suñu bopp daal ak ni nga xewee nii daal. Ndax Mame Ndiaye ñi diw ñi xees rek, ñi nga xam te ne dañoo xees rek lay jaay diw?
Mame Ndiaye jaayu diwu ko xees rek de, waaye damaa xees moo tax ma gën a forcer xees bi, parce que tubaarkàlla damaa xees. Mënumaa xees taxaw di wax ci teint noir. Teint noir bi am naa ko ma jël ku koy mën di jaay, mais dama ko joxagum gamme pour mu defar teint ba mu normal. Bu ko defee mu ñëw fi, xale yi déglu ko. Diwu teint noir baa ngi ne, teint caramel bu doy waar la lay jox. Am na teint marron bu doy waar nga diwoo ko xees. Mais li ma xees moo tax mënuma cee xuus, mais xam naa ne dafa baax parce que composition bi yëpp diwu français la, te diwu français dafa baax, du am hydroquinone, du am lenn loo xam ni day am effet secondaire, macha Allah.
Ci effet secondaire boobu laay dugg, parce que gars yi nee nañ jaaykatu diw yi ñoom ñépp ñooyam, ku ci nekk da lay jaay diw tegal la ci, du am benn effet secondaire.
Waa, loolu moom nit ñee koy jugé, loolu moom nit ñee koy jugé. Ma ne la garab ba ngay naan sax day am effet secondaire après, lépp a am effet secondaire. Nañu wax, gis nga, jaay diw bu mu tax nga toog nag di wax rek loo xam ne amut. Lépp a am effet secondaire, waaye dangay xam na nga cay duggee, xam na nga koy maîtriser, xam na nga koy diwoo, xam lan mooy base ba mënulaa indil effet secondaire. Waaye lépp am effet secondaire.
Xale yi nee nañ tamit ñu laajal ñu Mame Ndiaye ndax moom ni mu nekkee nii, aalu beeg tàng beeg, est-ce que ça va daal? Est-ce que maam daal moom daal ça va daal? Gars yi nee nañ est-ce que maam sax, est-ce que du laaj ci kii daal?
Waaw, loolu dañ koy wax, mais loolu daf ma ay ree la ma def. Man damaa neex naturel. Man ñi ma xam, bu ñoom ñu taxawee ñu wax lool, ñi ma xam dañ koy ree, parce que xam nga neex du da ngay xëy rek bëgg a neex. Am na jaaykatu diw yu bari nag loolu moo leen jàpp, neexuñu, jékki-jékki saay bëgg a neex far force, loolu forcé la. Man dama neex naturellement, man dama neex. Man su ma toogee, li ma la wax léegi déggoo ko, man dama am rab boo xam ne lii lay bañ, lii lamp yi tàq ak fii lii ñu lonk-lonkal, sama rab bi loolu lay bañ. Damay wax ay gros mots, xale yi nañ comprendre te nañ ma baalal. Su ma taalee sama direct bi, damay wax ay gros mots, damay wax, xale yi nañ ma baalal, laalu ma dara. Je suis logique, logique la ñuy wax, je suis logique, je suis logique. Naanuma, toxuma, defuma dara, dama neex naturellement. Man sama jëkkër bi ma takk dama koy rey, man dama koy rey, man maa koy daaj pour mu takk beneen jabar day jafe, parce que la ma koy wax dafa neex. Nañ ma baala.
Maam, wóol nga sa bopp de, baax na maam, wóol nga sa bopp de. Maam nag, bàyyil mu sedd nag.
Ah waaw, baax na. Li may wax dafa leer, li may wax ni dafa leer, dara daluma. Damay wax lu rëy rëy rëy, saa bu ma xëyee damay wax lu rëy rëy lu ma xale yi di déggee. Te jaay dafa ànd ak marketing, jaay dafa ànd ak marketing. Ñoom, comme li ma leen wax, dañoo téewoon seen diw di wax ay waxi daf. Ma ñëw nag jël seen aar bi defar ko ba mu normal. Bu ñu demee tey bay am ay 200 vues, 300 vues, à cause de man la. Kenn dégluwu leen woon. Wuyu nga am appel, wax li ngay jaay, jeex na. Mais kenn daa suivre woon benn jaaykatu diw. Man maa tax ñuy suivre jaaykatu diw yi, n'est-ce pas? Ah kon tamit nañ ma baalal te ñaanal ma ma gudd fan ak wér gu yaram, ma ruq réew mi ba mu nooy.
Comédie bi nga indi ci jaay bi, comédie bi nga ci indi, xàppi bi, firi bi, yooyu noonu, comme lan la firi bi, xàppi bi, ñëw rek indi sa tuusu bopp daal.
Waaw, loolu c'est normal, loolu c'est normal. Balla Gaye 2 dafa ñëwoon fekk làmb gi na tekk, mu indi fi bruit. Musiciens yi noonu tamit ñu indi fi bruit. Waa kon man tey bu ma ñëwee fekk seen aar bii mu ne tekk, ma indi bruit. Ban jaaykatu diw mooy xëy te duñ la waxtaanee jamono ji à cause de man? Nañ ma baalal te ñaanal ma gudd fan ak wér gu yaram. Liggéey dafa war a am pënz. Youssou Ndour nee na Dakar sax boo koy jaay faw nga am fulla, waaye dara boo koy jaay bëgg mu neex, il faut nga boole ci ay comédie. Noonu la.
Maam, est-ce que ñi nga xamante ne si dañu seen yaram yi dañu naqaree xeesal? Parce que léeg-léeg nga gis koo xamante ni dafa am peau bu sec, peau boo xamante ni danaan la diwoo naa lu ne, diw bu dul diwu jinne digal nañ ma ko te mënuma xees. Est-ce que kooku bu ñëwee ci yow dina xees?
Day xees. Kooku yaramam dafa am peau morte. Peau morte boo ko amee mooy yaram yu dëgër yooyu, ba pare day wow kongu di ras. Loolu il faut nga peeling ko mu dégager wu nga mën a xees.
Loolu laa gën a gaaw man Mame Ndiaye Savon. Aw ma lu ma ci tiit parce que xale yi dëgër yëpp maa leen xeesal.
Mais maam, ba tey tamit ci cadre diw bi la ñuy des ba tey. Est-ce que Mame Ndiaye dina dindi cere koo xam te ne dafay diwu ba yàqu, amaana sax léegi génnatul war a rus na génn, yaramam cere na, rouge na, def na ay affaire, kooku est-ce que bu ñëwee di nga mën a réparer yaramam?
Loolu mooy wogg, maa ko tuddee wogg, dama koy dégager. Léeg-léeg nga cere ba doo mën a reetaan, léeg-léeg nga cere ba doo mën a def nii ndax sa doq bee am cere. Loolooy wogg, maa koy dégager ba mu set. Dama koy dégager ba mu set, damaa am loo xam da koy mar ba mu set wecc benn produit. Waaw, maa ko tuddee woggu, xale yi xam nañ ko. Mère yi cere yëpp, mère gaynde yi, kenn jooyatul, kenn génn bañ a génnatul ne doo dem xew, ñëppay dem fi mu ne, ñëppay fëx. Maa leen faj ba ñu wér. Woggu cere dama koy dégager ca kaw.
Maam, ba tey damay taxawaat ci teint noir yi, parce que comme li ma la wax rek, tey jii am na ñoo xamante ni si amaana seen teint setul wala bëgg nañ teint noir bu rafet, bu set, boo xamante ni si fu ñu génn macha Allah, comme ni ngay jëndee diw xeesal weextaal ñun la Mame Ndiaye la. Est-ce que bu ñëwee bëgg teint bu tubaabe, bu set, bu caramel, bu ñëwee Mame Ndiaye di nga ko defal?
Laaj nga ba amatoo looy laaj. Fi mu ne ñëwaat nga ci teint noir. Teint noir wax naa ko pare. Yow journaliste bi, xanaa say question de la réer.
Déedéet, réeru ma, faaw ma insisté ci bu baax, parce que gars yi ñoo wax nee na Mame Ndiaye diwu xeesal kese la man, munul dara si trop, munul dara si kii.
Loolu laaj nga ma ko ba ma wax ko ba pare. Xanaa lii rek nga mën, xeesal ak ñuulal. Ma ne la nga questionné loolu, loolu jàll naa ci leneen nag.
Maam, loolu mënuñu cee jàll de, parce que dafa wala leer, dafa wala leer naññi, parce que gars yi nañ Mame Ndiaye xees kese la man, mënul ci teint noir yi dara.
Teint noir laa gën a mën. Teint noir dama koy hydrater ba mu peau bi normal, parce que léeg-léeg nga gis teint noir boo xam ne yaram bi day dëgër, am teint noir yoo xam ne du ñu liis, am teint noir yoo xam ne seen kanam du jongoma, day am ay picc ak yooyu. Yooyu dama koy dégager ba mu normal, dama koy hydrater ba mu normal.
Kon daal ku ñëw ci Mame Ndiaye mu dindi sa teint noir, defaral la ko mu rafet ba mu set ba tubaabe daal.
Bépp teint boo munte am dama koy defar normal.
Maam, ñu ñëw ci live yi. Maam, gars yi nee nañ li ngay live lan la? Live yi macha Allah, maam, 24 heures sur 24 da ngay live.
Mën. Benn mère ndeysaan daf maa woo, mu ne ma: "Sama doom, dama laa bëgg." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Bàyyi live, damaa ragal." Ma ne ko: "Mère, dinaa bàyyi live, waaye bu ma bàyyi live, est-ce que dinaa jaay?" Mu ne ma: "Di nga jaay ndax Sénégal la bëgg." Waaye live yi fii mu toll man maa ko yore ba fa Yàlla di jëlee di teg keneen. Xale yi bu ñuy live, may live, ay 100 la ñuy am, ay 30, ay 20, ay 15, ay 10. Man bu may live, bu ndawee ba ndaw ay 2000, ay 2100, ay 2300.
Mais gars yi ne lu tax ñuy suivre live Mame Ndiaye, maam day gaaruwaale live am yépp, da koy gaaruwaale ba live bi jeex.
Ñoom gaaruwaale ak neex lañu xam, damay kokkali waate. Man dama lay kokkali, di la kokkali. Jaaykatu diw yi laa bëgg a toj seen xol bi, parce que seen xol yi dafa ndaw. Da ngay génn wax dara ñu génn damay toj seen xol. Jaaykatu diw yéen ñëpp laay toj seen xol ba mu toju. Te dama leen di kokkali, mais ñoom ñëpp samay sœur la, parce que am nañu groupe jaaykatu diw yoo xam ne VIP yee ci nekk. Nañu arrêté.
Mais maam, fii ban jaaykat diw fi nekk VIP nag? Maam, yow jël nga ñëpp, suur nga yow, suul nga ñëpp. Fi mu ne nii kan moo fi VIP fi ne? Mame Ndiaye doo ngay dégg.
Mame Ndiaye rek ngay dégg jamono ji moom, franchement. Nii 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 nii, mais am na ñu mën nag, am na xale yu dégg te mën. Waaw, maa ñi nga xam ne soxoruñu dañoo mën, waaye ku soxor mënoo, parce que da ngay gis benn jaaykatu diw bu ubbi palaasam teg fa ñeenti diw naan li may jamb, kuy jamb lu baax mënoo teg ay bërigo di jamb diw bu baax. Ma ne leen du ma seen moroom. Man jamb lu baax moo tax may jamb ay bërigo. Mënoo leen a jamb ay siwo bëgg a giiranteeg mang mi jàng jamb bërigo. Arrêté leen, du ma seen moroom. Ah.
Maam, ba tey des na de, question yi des na, parce que gars yi nee nañ ma laajal ma maam daal, comme ni muy waxee or yeeg affaire yooyu. Gars yi nee nañ maam or lay takk wala plaqué lay takk?
Man du ma takk plaqué. Daan naa takk plaqué ba ma amulee, waaye damay sant Yàlla, du ma takk plaqué. Lu ma takk or la. Bii nii bijouterie Serigne Saliou bi nekk Pikine marché Zinc ñoo ma ko jaay, ñoo may jaay or. Xale yi waaxu nañ ba foofu dem fa di ko laaj ndax Maam Ndiaye yaa koy jaay or. Mu ne leen lu mu takk griffe la te maa ko jaay. Du ma lebale or, du ma able lu or, du ma luye or. Lu ma takk griffe la te maa ko moom.
Yi ngay sàjj nii di dem ci xew yi, yow sa bopp takk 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 ba ñëpp naan macha Allah. Ah, xale yi dañoo ne ma woon laajal ñu Maam Ndiaye ba xam question boobu lan la, or la wala plaqué
la? Ma woowaatoon léegi dama koy takk lépp, maay borom. Te lu ma ci takk or, lu ma takk griffe la.
Maam, luye woo?
Xaw ma sax man ki may jaay or du luye, du abale, du luye. Dama faa dem barki démb, am sama benn client bu nekk Europe bëgg or, ma dem fa, mu ne ma dee ma jàllale wala ngay live dugal ma si. Ma ne ko pour lan?
Ma ne ko yow li nga may jaay danga maa wàññil, li may jaay prix normal nga ma koy jaay. Mu ne ma ne ko ñàkk naa ki ñaan na ku ma laaj ma tettal ko, waaye du ma la dugal sama live parce que danga may jaay may jënd. Lebaloo ma, àbbu ma lal, nu ñu koy tuddati, abaloo ma, luyewoo ma, lu ma takk griffe la, maa ko moom, maa ko liggéey. Su ma neexee dama koy takk lu neex.
Maam, bala ñoo tëj rek day ñu wax ci li nga xamante ne si moom mooy actualité, parce que mënta ñàkk nag, ndax ci réew mi la bokk. Ndax yaakaar naa ni fan yi yëpp yaa ngi dégg coowal Adji Sarr ak Sonko. Tey soo amoon conseil boo leen jox ñoom ñaar ñooñu, lan lay doon?
Yaa ngi may tooñ, journaliste bi, yaa ngi may tooñ. Adji Sarr ak Sonko, sama yoon nekkul ci ñoom. Ñoo nekkante ñoom ñaar ba mu neex leen ñu indi coow li, sama yoon nekku ci. Bu ñu namantee nañu seetante te ba ma may ma laaj ma ci diw yi ak saabu yi. Lii laay liggéey. Jàmb si baax na, jàmb si normal na, piling bi normal na, lii laa xam.
Mais maam, actualité la, faaw ñu dugg ci, faaw ñu dugg ci.
Actualité ati yow journaliste bi, yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ. Sama yoon nekkul ci Adji Sarr ak Sonko.
Bu dee Adji Sarr suñu sœur la ñun ñëpp, bu dee Sonko suñu frère la. Léegi lan nga leen di wax tamit?
Ma ne la aw ma benn moral de conseil bu ma leen di jox. Ñoom ndegam lii la ñu choisir, man ñamb si laa choisir. Sama yoon nekkul ci ñoom. Na ñuy xëy di rayante mbaa ñuy xulloo. L'essentiel daal suñu Sénégal bi buñ ko toj, ndax ñun ñëpp a ko bokk. Waaye ñoom ñaar seen xulloo, sama yoon nekku ci. Lii ma ñor, jàmb si ak saabu si ak crème de visage bi moo ma ñor. Waaye Sonko ak Adji Sarr, sama yoon nekku si. Politique ma sama ngañ newu ci. Tàllalal.
Pareegoo de, suñu ensemble bi nga xamante ni ne moom dañ ko bëgg a sepp arène nationale nag.
Nañu bëre, nañ takk ay ngemb, luy sama yoon. Lii ma ñor. Ak journal ak kii nu mu tuddati, député bi, bu mu wax ci jaaykatu diw yi, bu amee lu muy wax na lijjanti waa assemblée, ñoom ña mel ne ay gaynde. Ñi ci des sama yoon nekku ci. Waxuma ci nag dara balaa kenn di ma tontu, sama yoon nekku ci. Arrêté yow journaliste bi te nga interroger ma ci sama diw yi ak sama saabu yi, lii laay jaay.
Maam, kon ñu bàyyi la nga tëj, nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo. Réew mi yàlla na am jàmm. Ñun dëkk Sénégal lañ dëkk, on sont les ay sénégalais, mu metti ay sénégalais lañ. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Lu nar a tàq yàlla na tàq ci famille ka bu bëgg a taal. Waaye ñun suñu Sénégal bi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lii laay ñaanal waa Sénégal, jàmm ak salaam. Waaye waxi politique sama yoon nekk si. Ñamb see ma sonal barigo yii ma wax Sénégal gépp moo ma ñor. Waaye ay wax yi baax na, doy na.
Kon nag gis ngeen mbokk internet Infos Rewmi, liñ la leen indiloon tey, ki ñuy wax naa Mame Ndiaye Savon, macha Allah, nee naa la xew ci àddina bi. Nee na di jàmb, nee na moom jàmbatul sax ci paan, ci ay barigo lay jàmb. Moom lañ seesi woon tey jii. Xanaa di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.